Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ñuy suivre à travers Baol TV, SBT Média. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm. Ñu toog ak Boucher, ndaanaan champion, rakku Balla Gaye 2. Tey jii ku ne xam na diggante mu ak Balla Gaye. Ñu jóge woon ci combat muy diggante Balla Bombardier, ñu duggaat ci combat, Yàlla may leen ci ndam. Wàccaay bi lépp ak moom li mu ci def lépp, ñu daal di ko waxtaanee ak moom rek. Yéen a ma gën a xam. Dama koy bàyyi mu nuyu suñu mbokk internet yi, su paree ñu dëgmal waxtaan bi. Boucher, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay bégee bu baax, di la nuyu bu baax sama xarit bi, di nuyu waa Bawal ak Kewel Info, Assane Ndiaye ak Fallou Ndiaye, ñaari njaayeen yu baax yu am fulla yi am jom. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la nuyu yow bu baax, di nuyu monde entier, di nuyu Xaadimu Rasul Serigne Touba muy Serigne Mountakha Bassirou, di nuyu suñu porte parole sëñ Bass Abdou Khadre bu baax, di nuyu monde entier, di nuyu réew mi yëpp waaw.
Macha Allah, damay ñëw ci Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 bëri woon ak ki nga xamante ne mooy Bombardier, mu am lu mu fa jëlee, coow li bëri, wax ji bëri, ñi naan jeexal na, ñi naan Balla nekkatu fi. Bi mu paasee Balla, ñu ne dafa amoon blessure, mais bëggul woon yàq làmb ji, moo tax mu sauvé bis bi. Ñu gis ne changement bu bëri am na. Ñi nga xamante ne dañuy ne Balla jeexal na, nekkatu fi, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, nañ toog di xaar rek Balla jeexal, ndax ku jeexal du def lii muy def. Balla di bëree di bëree benn loxo ak benn oom, di sukk di wàcc ba ci suuf, ku jeexal mënul loolu. Balla ñi muy bëreel yëpp ñoo ko mag. Gris Bordeaux mii moom ak Balla Gaye 2, ñi muy waaj a bëre laak kenn ki ñoom ñaara maase wala moo ko mag, keneen dafa wàññi at, keneen kii moom asam normal la te moom moom ak Balla. Balla xale bu ndaw la, demul fenn bay jeexal amaana kañ.
Da ngaa bëgg a wax Boy Niang moom ak Balla loolu ñu maase.
Bu ko magul ñoo maase.
Loolu moom c'est impossible.
Ay wàññi at moo fi am rek. Nañu waxante dëgg gars yi, ñun xamante nañ suñu biir.
Ñaa xale la nag, bàyyi sa yooyu.
Xamante nañ suñu biir, maa ngi nii def émission bi, ñëwal, maa ngi nii, xamante nañ suñu biir. Xam nga fii moom loolu moo fi am, mag ak maase, ndax Balla xale la. Lamine may yaa ngi dégg. Pël fii daal booy nañ xaar Yàlla ba mu affaire yi mat, ñu xam ka suñu combat am mi le 1er janvier la, incha Allah. Ñoo ngi fi, àddunaa ngi fi, sénégalais yaa ngi fi, ñu seetaan ndax Balla jeexal na wala jeexalul.
Bi nga déggee loolu, noonu la def ci yow en tant que frère?
Non, defuma dara parce que Non, défaite bi, critique c'est bien.
Wala défaite bi la.
Balla tey day seetaan critique, day nangu yenn yi, da koy bañ parce que amaana mënoo gis mu sonn coono, daj coono, nga ne dajul coono. Nit ki daan ak daanu ñoo ànd. Tey nit ki mënul daj coono ba pare nga ne dajul coono, loolu baaxul. Mais bu dajee coono ba pare nga ne daj na coono waaye daanu na, critique ko ci kaw loolu, loolu garaawul quoi. Mais nit ki day sonn ba pare nga ne kii dajul dara, loolu neexul ci xol. Te critique yi ñu koy critiquer, c'est bien, baax na, mais nañ ko jaarale ci yoon, parce que mbër la boo xam ni day déglu critique ba pare, critique da koy yokk jom, parce que ñooy nekk chaque jour 24 heures sur 24. Xam naa nu muy doxalee, xam naa ci lu mu ne, yaa ngi dégg. Mais incha Allahu rabbi, lambam ji di ñëw dina uteeg yii paase, ndax même bii nii Balla ci li mu war a nekk dëgg nekku ci. Xam nga lu tax? Da doon faju di entraîner. Bu waree yenu 100 kilos, 50 kilos la yenu, di faju di entraîner, di faju di entraîner. Un mois ci ginnaaw la Balla Gaye door a nekk cocc. Ma ne man ma xam ni kii war na mën a bëri fi mu nekk nii. Un mois ci ginnaaw sama xel dal, parce que da doon waaw, bi mu daanee Bombardier ba tey da doon faju di entraîner. Bi waaw, bi mu bëri am dina ko mës a daani incha Allah.
Fan lay doon xanaa?
Non, Bombardier moom bu mu jeexalagum, ndax fayu moom force la. Suñu paree ci ñaari combat yii di jëm nii, force dañuy fayu.
Ah bon?
Balla ku ko dóor alkoyat bi.
Bu ngeen paree na ngeen di jëlaat boobu.
Damay jëlaat Bombardier. Loolu moom Bombardier du ma ko nelawaanee noonu man.
Ah bon?
Waaw, CNG nañ ko bàyyi mu avancé ba ci kanam, parce que Bombardier mi ngi ci forme te am na carrière.
Am na kàttan.
Waaw, am na kattan, nañ ko bàyyi mu bëre. Nañ bàyyi mu bëre ba ay 60 ans, 70 ans sax, 60 ans.
Fu mu am loolu?
Sama yoon ñëw ci loolu. Nañ bëre daal, nañ bëre. En tout cas daal moom Bombardier, Balla dina ko atta photo moom far force moom. Waaw, loolu moom dina am. Nañu CNG may loolu.
Coow li bëri.
Waaw, bañu ko ba fekk ko mu toog mu rëq ko wala mu mbéj ko. Loolu moom force la. 10 ans ci kanam, fu mu ko fekk dina xeex ak moom.
Même bu yoree bant.
Même bu yoree bant dina xeex ak moom, ñu ne fayu na. Waaw.
Balla Gaye Ah, Balla Gaye Gris Bordeaux, coow li bëri ba nga dugg si.
ñu filmé.
Xam nga yow génnoo ci dara.
Nan laa ci duggee?
Dugg nga ci daal. Ba yaakaar naa échange ngeen ay mots.
Kan boobu Gris Bordeaux?
Gris Bordeaux.
Coow li bëri lool nag. Wax dëgg neex Yàlla ci Balla ci li mu jóge, Gris gëj a bëre bi mu gëj a bëre, ñoom ñu war a dajewaat. Kii ne ko maa la mën, kii ne ko ñemewoo taxaw xeex ak man. Gars yi doon xaar am Jóob joxal Njaay, am Jóob joxal Njaay bi yaakaar naa saf na sàpp ca géew ga. Xeex nañ, bëri nañ, ndax seen combat bu dee dëgg la Yàlla bëgg neex dàq na ay combat yoo xam ne ay combat xale la. Tout récemment yàggul dara. Bi coow li bëree sa xel di dal, amoo benn jour boo xam ne tëdd nga wéet nga tiit?
Musuma wéet.
Ni Gris doon communiquer.
Gris ban? Man xam naa Gris, man yàgg naa ci làmb, man kuy wax maa la dàq wax, xam naa nappe. Alaaji Mbay ngi nii.
Gris da doon nappe.
Alaaji Mbay.
Xam nga ne dinaa ñëw ci Alaaji Mbay, nañ ñëw ci Gris.
Waaw, 3 mois laa ko napp. Li ma doon wax yëpp gëwuma ci dara, dama doon wax nii rek pour sóob.
Kon nag noonu napp doon.
Barki Serigne Bamba Mbacke, toog naa 3 mois di ko communiquer, dara nekkul ci man, nappe rek laa doon def. Làmb ji bi ma ci duggee yàggul, bi mu desee un mois laa ci dugg, ndax li ma ci dugal benn audio laa dégg Ama wax ko, moo tax ma dugg ci làmb ci. Looloo tax ma Daf ne kii du daan ba du daan Alaaji Mbay, dinaa ko def noo xam ne du daan Alaaji Mbay.
Lan la Ama wax? Nga fippu.
Audio boobu laa fippu ne xaaral ma dugg ci làmb ji, mais li ma doon ratatati yëpp dama ko doon napp. Làmb bataille psychologique la. Gris Bordeaux dafa mën loolu. Nappe, damaa xam Gris Bordeaux man.
Da doon napp Balla.
Da ko doon napp te Balla kenn du ko napp.
Nga ne Balla kii da lay napp.
Waaw, non, Gris, xam nga Gris am na benn mu naan mais Balla Gaye bi dafay bay super dara, mais Balla Gaye bi bu gisee sama xel dafa dal, mais Balla Gaye bi ma ne waa man Gris Bordeaux mi moom mais kii ma gis man ak Balla dañuy toog fii di ko seetaan di retaan. Barke Alxuraan, xam nga Balla du wàcc TikTok.
Boobu nga xam li nga xam.
Ma xam li ma xam rek. Gris bu xoolal bii, xoolal.
Boo ko gisee ma Balla bi yab na supporter bi yabaate na trop.
Tey lii laa essayé. Man Gris, man maa ko bëgg man. Man Gris dama barki alxuraanu karim dama koo bëgg. Moom moo la gën a xam loolu. Gris dama koo faa.
Ci la ci communication.
Communication Gris bandi la quoi, bandi la Gris. Naa la wax benn affaire, booy yi mënuñ koo daan de.
Kon jeexalul.
Barke alxuraanu karim jeexalu. Gris jeexal lay jeexale. Gris mu jàpp Balla Gaye tenir ko xeex ak moom. Rëppi rëppi raag bañ naan Balla Gaye kaaw na dëbu. Gris di champion. Gris champion ko daan de. Gris ndaanaan kullu fadil booy yi nañ ko ay Sa Thiès yi, ay Ama, ay affaire yooyu noonu booy yi. Noonu nañ def attention ci moom bu baax. Booy yi Gris mënuñ ko yëngal de.
Ba nañ xam ne ñu duggee ci
Non, nañ xam ne ñuy dugg ku dugg ci moom ay guy geek ay yii nii consort googu nañ def ndànk ci moom, da leen di bazar de, da leen di gaañ de. Du nooy neex de. Gris champion original la.
Kuli Fadil.
Barke Serigne Bamba dama koo faa, maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Soo gisee ma duggoon ci wax ji bee passé nag, c'est normal, man sama nit moom kenn du ko jéem a tuutal wala nga koy jéem a def dara, ndax Balla Gaye 2 jomam ak fullaam ak faydaam moo ko doon dugal ci làmb yi. Bu ko neexoon ne dafa feebar ñuy aj làmb yi, mais jomam ak bañ a yàq làmb moo tax muy bëre.
Nee na bàyyi na loolu de.
Waaw, mais Gris Bordeaux daf na ko yow saa yu ñu la daanee nga lay. Ma ne ko gore, ma ne Gris Bordeaux gore moo tax Balla di lay, mais bu gorewul woon danaan dafa feebar def certificat médical lamb ji yàqu. Waaye gore bañ ñu yàpp ko wala bañ ku ko jéppi moo tax mu doon bëre, moo tax du muy bëre. Yaa ngi dégg?
Mais Balla nee na bàyyi na.
Léegi Gris naan ma waxuma ak yow, ma ne ko yow laay waxal te ba suba gannaaw suba loolu bu ko waxaatee ma wax ko. Balla sama nit la.
Mais Balla nee na bàyyi na loolu buusa.
Balla, man maay wax ak yow, tant que wératul du bëre. Balla Gaye bu feebaratee di bëre, bu desee 2 jours man maay génn def presse, nañ ma bàyyi àdduna alaxira. Balla Gaye saa yu sëggee di bëre rek xamal ni léegi mu ngi ñu cocc. Waaw, incha Allah.
Ndax nee na xamoon na li tax ñu koy yab te loolu dootul amati.
Loolu dootul amati. Léegi daal bu feebaree wala moom lu ko dal wala gaañu, day def certificat de médical taj ñu aj làmb ji comme ñëpp, parce que kenn dootu ko yeba, waaw.
Bi arbitre sifflé moo Gris Bordeaux ñu nekk ci biir géew gi, am Jóob joxal Njaay, làmb ji neex lool, supporters yi di yuuxu, waa Fass di yuuxu, waa Guédiawaye di yuuxu, moment boobu.
Waaw, Balla moo tardé làmb ji. Wax naa ko, laaj ko, moo yéexal làmb ji. Mais Balla bu ñëwoon une minute mu daan, bu ko neexoon daan ko, moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëri.
Yow loolu gars yi dañuy kontaan après une minute.
Loolu nag moo tax moom muy fayantoo. Balla dafa mën fayantoo.
Xam nga ne dañuy cons làmb ji.
Ñun digaluñ ko woon loolu, xam nañ ni moo ko ëpp doole, moo ko dàq bëre. Ñun ñi nga xam ne staff bi, ñun ay Aziz Ndiaye ñëpp ñu toog fii.
Balla ëpp Gris doole.
Fuuf, dañ ne ko jàpp ko parce que li mu liggéey liggéeyu ko.
Tee nga xam.
Vidéo yaa ngi fii. Ñun heure bi ñu doon dugg ci diin yi, diin yi ñu doon dugg di xuus, mbindeef du fa dugg. Ay 4 heures du matin, 3 heures du matin. Diin yoo xam ne jaan ak Déggoo ma de, Gris demul diin, diin yi mënu faa dem.
Da ngay xam sa gént, xam ñoom seen gént. Fan la doon dem?
Mbaaw ci géeju tefes bi. Gris mënul dem diin, amul diin moom fi mu dëkk. Ñun fii yëpp diin la. Yaa ngi dégg? Balla Gaye c'est normal mu def loolu parce que dafa mun fayantoo. Balla ñun ñii di ànd ak moom nii, boo comme nga téye sa téléphone nii di dox ba jéggi ko nii, Day fayu, du naan lu ma ko defaat. Day fayu, maanaam fayantoo moom bëggul da waaw, du bàyyi. Léegi nag ku ko dóor day fayu boobu moo yàq, moo yàggal suñu combat. Mais gisoo bi mu bëggee jeexal combat lu mu def, mel ni kuy miime ci kaw, jël ci suuf, parce que xam na li muy bëre, mën na li muy bëre. Waaw.
Mu jeex.
Mu jeex.
Looy wax Gris Bordeaux?
Gris, mais Gris, Balla Gaye daf la yab ah. Mais Gris, Balla Gaye daf la yab ah, daf la yab de. Balla Gaye entraîné wul ah. Mais Gris, man sama xarit nga nag, sama waay, man dama la estimé, dama la gëm, doo ragal. Barki noonu la. Gis nga gars yi, boo jàkkaarloog moom daasal say loxo, boo yi buñ la yab de, boo yu ndaw yi nii di ñëw nii, bu la ci kenn yab, jëlal avance yëpp, man maa ngi sa ginnaaw. Boo yëpp jëlal avance, xoolal munuñ ci yow dara, consal ak ñoom. Waa Fass nañu xam ni ñàkk ak bu ñu ñànki yàgg nga leen a bégal. Yow combat yi gën a métti ci làmb ji yaa ko bëre, Gris yaa ko bëre. Waa Fass nañ bàyyi li ñuy def la. Mais xanaa ñi duñ ay sportif, ku daanu rek ñu bëgg la xas ak di taal say tiset ak yooyu. Gris champion la, day neexal làmb ba pare, jàmbaar la. Waa Fass nañ ko jàppale.
Ñu ñëw ci cappaacoli bi. Balla Gaye Boy Niang, coow li gis nga bëri na.
Waaw, bari na kañ. Bari na, mais dama dégg Gris 2 di am lu muy wax.
Foofu dinañ fa ñëw, ñëwal ma ci combat Balla Gaye.
Balla Gaye Boy Niang, lu ma ciy wax?
Bu combat bi taxawee, coow li bëri na de.
Waaw, non.
Yaa ngi dégg gars yi, comme li nga wax, critique ak làmb ñoo ànd. Nee nañ li Balla indi daanul Boy Niang.
Waaw, léegi Yàlla baax na, Yàlla baax na, boobu du ma ci wax dara, bu jotee rek incha Allah.
Lan la, da ngay bañ gone géwél bi génn tontu?
Non, garaaw, gone géwél gi bu ma tontoo 100, ma tontu ko 1 million. Man ngay waxal di.
Cappaacoli.
Man damaa ragal loolu. Man booy wax ci keneen sama yoon newu ci, waaye lu bokk ci man boo ko laalee dama lay laal.
Wala ñu xaar ba signature ba.
Non, sama yoon newu ci ay signature rek, ay affaires yooyu.
Di nga wax ak moom nag.
En tout cas fu mu nekk nii amuñ jotam. Bis bi ñuy am jotam dina ko xam incha Allah.
Moom Boy Niang.
Waaw, bis bu ñuy am jotam dina ko xam, waaye amuñ jotam instant dañoo nekk ci liggéey.
Da ngeen di génn Pikine, dugaat Pikine.
Dugaat Pikine, ñoom ñaar ñëpp kuñ ci am bis ba ci biir bis bi incha Allah rabi dina leer nañ, mais fi mu nekk nii amuñ seen jot, dañuy liggéey.
Lay comprendre.
Waaw.
Mais à chaque fois bu bëree amee diggante Balla, mooy première fois bi ak deuxième bi, bu jeexee coow day am diggante Famille Ndiaye ak ñoom Gris muy Maodo. Yaa ngi koy wax léegi que dégg Maodo dafa am lu mu wax, mais image yi ñu gis moo indi yaakaar naa coow loolu, mooy Baye Ndiaye bi muy joxoñ ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, Maodo ne da koo saaga. Lan tamit loolu tamit lan la? Est-ce que moment boobu loolu ak lu munti xew?
Waaw, Maodo ndeysaan dafa bëgg mag ji ba ñeme attanul defet. Maodo mënul maintenir defetu Gris Bordeaux ndax mbëggeel bu metti moo tax saa yuñ ko daanee rek day génn di wax. Mais maa ngi ko moom tamit ku ma estimé la, jantal boy la, dama bëgg mu wàññi loolu tuuti parce que daan ak daanu la, moom sportif la. Baye Ndiaye du wax lu ñaaw ci mbedd, du saaga ci mbedd ba koy saaga ci biir géew, xam ni caméra yëpp a ngi ko tiim. Baye Ndiaye li mu wax Gris Bordeaux c'est clair, def na ko sa waat yu metti yëpp, waxoon naa la ni dinaa war sa kaw. Oto bi Gris Bordeaux di dawal, Baye Ndiaye moo ko jaay Gris Bordeaux. Baye Ndiaye, Gris Bordeaux dem na ci ngénteem, Gris Bordeaux dem na seeti ko këram. Gris Bordeaux bi mu jëlee avance bi teewul lekk nag avance bi Balla Gaye da doon dem kër Baye Ndiaye di fa fréquenté. Ñoom ñaar li ñu sekk, Aziz Ndiaye xaju ci, yow xajoo ci, xajuma ci, Balla Gaye xaju ci, Gris 2 ci boppam xaju ci. Gris Bordeaux li Gris 2 communiqué nii yëgu ko, bu ko communiqué woon du ko def, ndax Gris Bordeaux ci boppam moo la gën a xam ni Baye Ndiaye talul saaga ndey. Baye Ndiaye du wax lu ñaaw, doo ñàkk nag ba pare di ñànki. Maodo Gris 2 dafa juum parce que loolu moom bi arbitre ne prip daa génn stade bi ndax mënul di seetaan magam muy bëre, te loolu nangul nañ ko ko, mais moom fekkeewul. Te Baye Ndiaye, Gris Bordeaux ak lu mu am am naqar am méttit, barke Seydina Muhammad, man xam naa Gris bu ko Baye Ndiaye tiimoon saaga ko, barke Rasulilaay dañuy rayante foofu, day jug rayante ak moom.
Moom Gris Bordeaux.
Billaahi wallaahi taalaay, xam naa loolu. Yaay dafa sax ci xol. Baye Ndiaye dafa sañ a saaga Gris Bordeaux noonu du ko def. Baye Ndiaye du dof.
Léegi la moo tax Maodo ne da koo saaga?
Baye Maodo moo wax waxi boppam parce que dafa mer, xam nga, di wax ay waxam, mais Baye Ndiaye amul jot boobu.
Kon da ngaa bëgg a wax Maodo doon délire.
Non, Maodo day délire, day génnee meram, day sotti meram mu génn si biti, mais xam nga ne Baye Ndiaye talul di saaga ndey Gris Bordeaux, xam nga loolu. Waaw, Gris Bordeaux jantal grand la, moog Baye Ndiaye am na lu ñu sekk. Baye Ndiaye bu saaga Gris Bordeaux, nan la ñuy dajawaate di xoole te ñoom ñaar ñuy ay xarit? Balla Gaye ak Gris Bordeaux, xool leen ni ñu mel. Mais lamb mooy loo xam ne ku daanu rus, mais tey xam nga foola ak ree. Gris Bordeaux, Baye Ndiaye du ko mës a def loolu. Maodo, yow tu es notre frère, jantal men nga, yow xam nga, man xam naa, xam nga ay ñun ñëpp ñoo far. Jarul yenn yi, nañ muñ rek. Boo amee Balla Gaye li mu dégg contre Bombardier, Gris du dégg xaaj bi.
Balla dañ koo xas, xas ma xas ay mbokkam, xas ñëpp, bàyyiwuñu kenn, mu muñ dem liggéeyi ñëwaat faj ko. Léegi Gris na dem liggéeyi ñëwaat jàpp booy yi noggatu leen. Gris mën na daan ñi ñëpp. Gris na dem jël Tapha Tine, am mën na bëreeg Tapha Tine.
Mën na jëlaat Balla troisième de, comme que yéen a ngi laaj Bombardier.
Non, bëreewuñu Gris, Gris pare nañ ci. Gris yow bëreewu daa bëreewuñu yow.
Jeex.
Gris day dàq tapet.
Day dàq ragal.
Day dàq ragal de Gris.
Làmmiñ bi day dàq ragal.
Laa ilaha illallah. Gris xam nga ba Gris ba benn yoon la yóbbu soo fit. Bi mu taxawee naan benn yoon lay wax de, du ma waxaat de. Mel ni président de la république. Yow yaa ko doon interrogé, koo doon interrogé, mu naan non, du ma benn yoon lay wax de, du ma waxaat, bu yeboo ngeen gaaw jël wax leen. Kooku laaj ko, mu naan ko instant bii nii may wax ak yow nii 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 nii, làmb ji des na un mois, pare naa.
Da doon nappe kon nga bëgg a wax.
Nappewul Gris. Non, Balla lay napp, dafa xam Balla. Mais booy napp leen de, booy yi ku ko ci jël dina la defaral bagage.
Léegi ñu ñëw ci yow. Nga bëre yow tamit yaa ak Alaaji Mbay, coow li bëri.
Waaw.
Boobu ba léegi yaa ngi stand by. Yow tamit ñan ñooy seen adversaire?
Non, man samay adversaire du yomb parce que gars yi dofuñu. Man maa ñëw indi yëfi comédie di leen nax. Léegi dem nañ ba xam ni gaynde gii dafa toog fu wóor. Booy yi ku ma ciy jël da koy xoolaat. Man booy yi ku ma ci jël ma daan la. Booy yi ngay dégg fii yëpp maa leen mën. Ay Tafa Mbër, ay Caatu Yaraax, ay Bulldozer, ay Ada Fass.
Yaa leen mën.
Ay Karang Karang, ay Zarko, ay kii nu mu tuddati.
Zarko moom nee nga lu ko indiwaat ci làmb sonal na.
Bàyyi ba Ada Fass jàpp ko, day yabaate yabaatelu. Zarko bàyyi ko rek, man rek la yab. Ada Fass laay ngemb indi ko mu daan ko.
Ah bon?
Man maay ngemb Ada Fass, man Zarko. Da ngay dof doflu. Nee naa la nga bàyyi ma, nga ne doo ma bàyyi. Da ngay dof doflu yow Zarko, da ngay dof doflu. Man dinaa ngemb Ada Fass man.
Indi ko.
Waaw.
Nga ne Alaaji Mbay lan yoo lele.
Waaw, Alaaji Mbay moom non, instant yi daa fay nag. C'est Alaaji fay nga. Alaaji newoon naa la bul ma laal, nga laal ma. Ah. Mais Pikine sama siège baa ngi fa de.
Kooku fay teg.
Waaw, am na mbër mu ma xiif sax foofu.
Pikine dañuy fa nekk, xam nga leen.
Kan la?
Eumeu Sène a nga fa.
Non, soxlawuma ko.
Ama Baldé nga fa.
Ama am na ku ko jiitu ba pare. Parce que foog nga yéeg escalier.
Ah, kan la?
Limal.
Sokh.
Waa Géejawaay ñoo ne ma ma bëreeg Sokh. Waaw, Sokh may ma sens.
Foog mu may la sens.
Waaw, làmb la.
Ah, da ngaa jóge ci victoire, mu jóge ci
Damaa jóge ci victoire ba pare, nga jóge ci défaite ba pare, ma daan Pikine.
Waaw.
Yow bi may daan Alaaji Mbay yaa ko ngemb.
Alaaji Mbay doomu ndeyam.
Moo ko ngemb. Sokh, je suis prêt.
Da ngaa bëri doole.
Barke Sëriñ
Te da ngeen koy cons de. Amul combat Bés bu ngeen di bëri.
Kan? Man moom xeexuma. Làmb. Barke Sëñ Bamba xeexuma ci. Ay dóorante defuma ko. Jàpp daan.
Dem sa yoon.
Soq bu loxoom di jug may jóoloog moom jaar ci pokotaan bi. Xeexuma. Mbër bu ciy bëreeg man di daas say loxo di nga xam foo koy dóor, waaye du ci man. Sama bopp bi, sama kanam gi doo ko laal fenn. May wax ak yéen nag.
Français nga kon.
Man maa raw français.
Maa ngi lay jaajëfal.
Dominicain laa.
Maa ngi lay jaajëfal di la kontaane.
Jaajëf Pël, yow ku baax nga. Maa ngi nuyu kii Assane Ndiaye, na la jàpp de. Site bi yaa ko yëkkati, site bi dafa fayoon. Non, dëgg rek laay wax. Assane Ndiaye xam na li may wax, man du ma nëbbay wax. Bawol production bi, Bawol bi dafa deewoon, Bawol TV nga ñëw yëkkati ko fi mu nekk nii. Bawol mi ngi nekk au top, mi ngi bëgg sax dab Kewel Info. Kewel fi mu nekk nii, Bawol la ñuy waaj a toppal kii ak moom Fallou Ndiaye, ñaari Ndiayeen yi instant yi ñoo koy defante, Kewel ak Bawol. Seen site bii dafa jugoon dépassé bii parce que bii daa fayoon.
Kéwél bi SBT la. Kéwél a ngi fee ci fan.
SBT moom mbër yu ndaw yi rek lay jël. Mi ngi nii, ñoom dañoo muus. Mais Kéwel, ana Kéwel bi?
Mu ngi ci Sa Thiès fan, mu ngi ci fan ma.
Waa Kéwel da doon wàcc, kii Kéwel da doon yéeg, Bawol di wàcc. Mais après Bawol da ngaa ñëw mu commencé yéeg. Assane Ndiaye.
Kéwél mooy magi Bawol.
Na la yokkal sa salaire bi. Na la yokk.
Loolu du ma boole moom.
Ah waaw, kon baax.
Mun a joxe.
Ndeysaan, macha Allah. Assane Ndiaye doomu yaay njambaan. Njambaan sa xarit la.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu dafa leer de.
Assane Ndiaye.
Na xam li nga wax.
Xamal li ma la wax.
Ah.
Waaw, naa la woo.
Ñu ñëpp si kon. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm. Nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Modou nag du ma taay di la jaajëfal, borom Brioche Dorée bi, kër Aram.
Bu neex bu nooy bi.
Waaw, moom la Modou mooy borom Brioche bu neex bi, xorom bi ëppul, suukar si ëppul. Jaajëf Modou. Ah, nooy na, neex na. Tey sama caméraman bi lekk na ci brioche bi. Waaw Modou, yàlla na sa jàmm yàgg. Di nuyu waa 15 yëpp, ñëpp maa ngi leen di béggee. Ak Coro sama jaaykatu ndékki bi, kenn du Coro. Coro, maa ngi jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga jox ko koñ bi yëpp. Yàlla na seen jàmm yàgg. Fatma.